Yàlla baax na. Am nañu beneen mbër nag ba beneen gan goo xamee tubaarkàlla mooy Ama Dia mbër, Ama Dia numéro 2.
Waaw.
Am ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Zik FM, Sen TV ak ci suñu ay plateforme digitale.
Ama Dia.
Sànq réew mi ñëpp a ngi lay seetaan. Sànq nag ki la waxoon ne la nga def sa téléphone bi silencieux, moomul sa téléphone.
Waaw, daa soxor.
Da nga soxor.
Dafa soxor. Man moo yow yaa ma invité.
Dëgg la.
Waaw, moom invité wu ma.
Moom yoonam nekku si sax.
Waaw, na dal jàmm rek.
Waaw.
Di ko wax Ama nee nga dal jàmm.
Waaw.
Ki dafa soxor.
Ba soxor.
Waaw, billaay, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yéen bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu sama mbokk séeréer yëpp.
Waaw.
Waaw, di leen wax ooy ooy.
Ah.
Ooy ooy, séeréer Morola.
Ah, Morola, ok.
Waaw.
Ah, ite Thiès.
Mais wara mbokk yara. Ñun ay séeréer lañ.
Dëgg la, ay séeréer lañ.
Waaw, si nday si baay dañ may jàngal nag, jànguma kiiwuma.
Déggoo.
Man dégguma dara.
Lu tax déggoo?
Waaw, ki si mel ni Aminta. Mu nekk sama dëkk.
Waaw. Waaw.
Kër Ngéng.
Waaw.
Daara Alpha. Ñoom ñu maa leen nuyu. Aminta moo may jàngal.
Ok.
Dégguma dara. Di nuyu waa dëkk bi yëpp nag. Falaa jóge ñëw fii.
Fa nga jógee nii?
Falaa nekkoon. Yow bu may woo maa ngi fa.
Ok.
Waaw, di leen Waaw, maa ngi foofu, dama ñëw direct fii.
Waaw, bi ma la wooyee nee nga ma yaa ngi foofu. Da nga doon tabaski quoi.
Mais da faa yàgg tabaski bi.
Sa waay, sa yoon nekku si yow, liggéey sa bopp. Maa ngi nuyu waa Daaru Alpha, waa Kassa, billaay.
Mais tabaski jeex nga toog ci dëkk ba, lu tax tabaski jeex nga toog ci dëkk ba?
waa Daadu ML. Yow lu sa yoon? Yow lu tax nga toog fii?
Mais dama ñëw liggéey si.
Waaw, da ngay liggéey, man damay liggéey.
Da nga war a ñëw fii entraîné, nga toog dëkk ba.
Man damay liggéey ma ne.
Looy liggéey foofu?
Lu may liggéey fa?
Foofu dëkk ba.
Foofu samay nit a fa ne. Sa waay, da ngaa soxor de yow. Billaay, da ngaa soxor. Da ngay lijjanti sa bopp. Maa ngi ñaanal waa dëkk bi yëpp.
Am.
Waaw.
Mais am ku wax nga ni ko daa soxor.
Xam nga ba mu sànq nee nga Chimère dafa soxor parce que da ngay dugg mu baare la.
Waaw.
Ay da nee na dafa sa téléphone bi silencieux, nga ne ko da nga soxor, invité woo ma.
Yow yaa nii joxoon ma ndékki.
Mais jox naa la café.
Café bu xormbet nga ma jox. Café bu sawu suukar. Barke alxuraan, du ma la ko nëbbu de, neexul.
Daa xormet.
Waaw, bu neexul de dama la koy wax. Neexul de, café bu xormbet daa mel na nga ko waajoon. Mais yàlla na yàlla defal jàmm. Waaw, man bu may ñaana yow sama nit nga. Waaw.
Xale bu baax doon la ñu invité tey.
Barki Rasulullah, ñu nit nee na xame bu xormet, nee na café bi préparé woo ko.
Ba pare nee na du ma la ko nëbb, café gi neexul.
Waaw.
Nee na préparé woo ko.
Waa ML yëpp maa leen sant, di leen gërëm, di sant ñi fi toog ñëpp.
Ok.
Kaan sa sàqara yàlla bi loolu ñëpp tuuti. Ñu sant ñëpp. Billaay, di woo Na ko nëbbu rafetul.
Nga ne ko sàkkare yàlla bi.
Billaay, di ñaanal suñ sama waa koñ, waa Karaba Firilaay, waa Touba, waa ñëpp. Waa di nuyal Aminta bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Mais am.
Waaw.
Kañ nga dugg ci làmb ji?
Man?
Ah.
Yaagul ay 2 ans 3 ans laa si.
2 ans 3 ans.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Mais jamono bi mbër yi bari nañu, mais Sénégal yëpp ci arène bi yow la ñuy waxtaane. Li ko waral moom mooy lan moo dox sa diggante ak supporters yi ba nga bañ leen a toggal añ am yow tam?
Yow mën nga maa jox ma toog.
Waaye boo jëlee avance, ku jël avance doo togg.
Avance bi moo matul lu la nga siy toggee def si say yëf matu ko. Man kenn jàppalewu ma. Man gars yi maa war a jàppale. Yow man maa ngi nii xottu moto sax aw ma ko. Xottu moto laa la wax, aw ma ko. Laay moo ma joxoon benn mécanicien bu nekk comico.
Ah.
Moto bi day daw, pneu bi day toj rek ma gaara ko.
Bugaan laa lay booleel mu nekk sa parrain ci làmb ji.
Bugaan moom laa bëgg mu jàppale.
Mu may la oto.
Loolu la war a def.
Moom laa lay booleel mu nekk sa parrain ci làmb ji.
Waaye yow boo soxoree doo ko def. Yow boo soxoree doo ko def ndax xam nga ma yow bu yàgg.
Waaw, dëgg.
Da nga ko waroon teel a def. Bugaan sama xarit la.
Bu yàgg la ko waroon
Man rakku jéen laa, ñoom dañ ma war a jàppale.
Jéen man?
Jéen menn mi dawal oto ñoom waay sekki.
Waaw.
Maa ngi nuyu moomi di ko ñaanal jàmm.
Amiin.
Waaw, di ko wax fu mu tëdd yàlla defal ko jàmm bu baax. Moomi di gërëm waale. Man jéen moo ma indi ba fii.
Ok.
Moo dawal oto, moo ma gaa moo ma indi.
Moo la indi ba fii.
Waaw, moom sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Bugaan daf ma war a jàppale.
Moom laa lay booleel mu nekk sa parrain ci làmb ji. May la oto.
Waaw, loolu la war na ma may oto, jënd ma ay ticket, dama am combat.
Kañ?
La 4 août ci combat Zarko.
Mais boobu moom di nga togg ay añ moom.
Aw ma xaalis. Yow boo ma joxee rek ma toog. Man supporter munu ma leen defar lépp. Man kenn dimbaliwu ma. Kenn jàppale. Su may wax na nit ñi jaaba ay ree la. Man Waaw, déedéet, ma damay wax dëgg.
Ay ree la, waaw. Ah, kon li ngay wax du comédie, du mbalak.
Du comédie, man nii laa mel. Man duñ ma fay ay 200 300 ma mën si jënd bolok, togg si añ, war a saraxe.
Dëgg la de.
Waaw, déglu rek. war a saraxe.
Non, dëgg la, Non, dëgg la.
Wala dox samay course, oto yu may yóbbu ma koy fay.
Dëgg la.
Léegi bu li ma war a saraxe nag, même bu dee 5000 du ma ko togg, nit ñi du ko lekk, dama koy saraxe. Su ma daanoo ñoom dañuy kaas, dañuy nekk di wax. Loolu du ma ko def. Man ñàkkuma fula.
Mais dëgg la.
Ñoom moomuñu ma.
Il a raison.
Moomu ñu ma de, man maa moom sama bopp. Bu may dugg si làmb tàgguma kenn, damaa ñafe nag ba yegg si fii.
Mais instant cachet bi war na yéeg, parce que léegi moom wax dëgg Yàlla ku la tëggal làmb Sénégal gi yëpp dinañ ko yéeg, ndax léegi vraiment mbër yi moom yaa ne ci kaw. Xanaa cachet bi dina yéeg tuuti.
Yow nag maa bëgg a kar rek. Yow man mënoo si man dara, man gars yi dañ maa ñaanal de, ku si mel ni am ñoo ñëpp dañ may ñaanal, waa Touba, waa
Yow am bu la neexee nga xarab ko, bu la neexee nga tagg ko.
Loolu man la concerné, yow sa yoon nekku si.
Bu la neexee bu ko neexee mu làqatu ci ginnaawam.
Waaw.
Tagg bu ku ko wax mu ne ci ginnaawam la làqatu. Bu ko ci Yàlla xiiree mu xas ko wax ko lu ko neex.
Waaw.
Dama ne la am su ma tiitee rek laa koy tagg. Waaw, pour nga dégg dëgg, intérêt laa ko toppee, moom xam na ko.
Mais yow am moom nga tuddee sa bopp, non?
Non.
Ah, tuddee sa bopp am.
Amad Dia ak moom am la tudd.
Ah, moom am la.
Kee tudd am. Am yee bëri rek.
Mais yow am moomu, ah, sa sëriñ bi mooy am. Am mi la joxoon benn nen bi 60 000 nga ko jox. Am sa sëriñ la, sa ami d'enfance la bu màgg di def wàllu sëriñ wala lan la?
Waaw.
Parce que yëpp yëpp nga am de.
C'est la am moom it yab na ma de.
Dëgg la de, dañoo
Moom
Nu mu la yebee?
yabante.
nit la rek de. Comme ni nga nekkee nit nii la nekkee nit.
Nu mu la yebee?
Man ragaluma ko de. Moom
Ah waaye sëriñ bu lay ñaanal nga di ko xarab.
ma ko kon naal naa xale bi sëriñ bu lay ñaanal ne demal wóoluwuma la, lool kooku loo koy wax. Waaw yow soo nañ dëgg.
Ah, booy dem loolu la lay wax.
Waaw, dëgg moo neexul rek, mais moom waaw.
Booy dem dala naan wóoluma la.
Man ma entraîné may bëgg a dee nga nit ngeem ma ne ma wóoluwuma la. Ba pare jël ay naanaa di ko dugal sa waaw, nekkuma si yooyu de, man ataayewuma.
Waaw, mu jël naanaa jox la ko. Ba pare sëriñ bi naanaa la jël Alima jox ko mu dugal ko ci ngemb li.
Fu mu def naanaa bi? Eh, fu mu def naanaa bi yow?
Moo man defuma ko si def, moom moo ko si def.
Naanaa bi def effet.
Fan la ko def?
Santiruma ko sax, fépp la doon saf. Waaw, xaw ma fu mu nekk.
Eh, am mi soxor na de.
Waaw waaw, daa soxor ko munu si man dara nag.
Am fan la def naanaa bi yow?
Fi mu ko def moom Alima doo ko mën a xam. Yow mooy loolu, yow jàppal li ma la wax rek.
Mais ci biir ngemb li la ko def.
Waaw.
Ci biir ngembal.
Ci biir ngemb li la naana ba ngemb li fees ak naana.
Mbaa du naanaa mant?
Naanaa mantek ordinaire ak yëpp la dajale.
Xaw ma daal, mais en tout cas daal mu ngi doon saf, mais ni mu doon safee xaw na neex nag. Waaw waaw, ñu ngi ko doon sentir naas kay.
Xaw na.
Moom kay na si bañ a defaat lu bëri rek. Waaw, affaire mooy loolu.
Kii du nit. Kii du nit.
Waaw billaay damaa sonn si làmb, gars yi ma war a jàppale de. Man mii nu ma mel nii ñëpp xam ma, mais yàgguma si làmb deux
Mais yow yàggoo ci làmb daan da nga sonn. Yow 2 ans rek yow yàggoo ci
2 ans yàggul.
ans yow sa waay.
làmb, mais ñu fi def ay 10 ans nag. 2 ans.
Loolu ñoom la concerné. Man bu ma si defee un an sax sama bopp laa gëm. Yow man yow da ngaa soxor.
Mais
Kii dafa soxor waay ah.
Yow wala kee moo may laaj, yow sa yoon nekku si.
Waaye kii dafa soxor waay.
Man gars yi man
da nga teel a sonn.
2 ans mu ne yàggoo ci.
2 ans munoo ko def ci làmb 2 ans kese. Ñi def ay 15 ans de carrière.
Man su ma sonnul woon damay toog wañ. Sonn na tax tooguma añ, def ma yu bëri, aw ma xaalis. Yow du ma bëre ba nga may ma 100 francs, sama supporter may ma 100 francs, lépp maa koy def.
Mais xanaa amoo fan sa club ñu lay jàppale di la cotiser.
Am naa groupe WhatsApp, mais du ma nëbbu, aw ma fans club. Gars yi dañuy wax dañ may defal, mais fans club boobu buñ la defalee fans club duñ dajale 100 wala 1000 1000 jox la. Mais bii laa am dama si jël sama matuwaay, ku ma joxul 1000 francs doo añ. Barki Yàlla.
Palaatu ceeb bi da koy jaay.
Gars yi nañ dajale.
Mais am à part Morolan, maanaam Dakar fii fan nga dëkk ci Dakar?
Dëgg la.
Man maa dëkk Yëmbal, quartier basse, côté tournal Yëmbal.
Turaar Yëmbal.
Waaw, côté buun boobu yow sama aleya, man àdduna ñoo may supporter.
Mais yow autorité yi nekk côté Yëmbal boobu anañu?
Dëgg la.
Xanaa seeti woo leen?
Autorité Baara Gaye moo
Ay Baara Gaye.
Ay Baara Gaye.
ma doon jàppale, yaa may dégg.
Waaw waaw.
Mais combat bi paase la ma jàppalewul, yaa may dégg.
Lu tax?
Foog dafa am dese, yaa moo gaañ, di ko ñaanal Yàlla lii ko.
Ah. Ah, Baara Gaye.
Waaw.
Ah, yëguñu woon loolu, ñu ngi koy jaale suñu xarit
Waaye ñu ngi koy jaale waaye.
Waaw, maa ngay jaale.
la, monsieur le maire, ñu ngi koy jaale bu baax.
Looloo tax combat bi yoruma si dërëm. Man damay pare combat ba mu des ay 2 jours, may yor ay 5000 ak 10 000, loolu daa mën a pare.
Dëgg la. Mais Oustaz Mohamed Mbaye Alima yëmbal la dëkk.
Di sant buya
Mais Mouhamed Mbaye yëmbal la dëkk, yëmbal la dëkk.
Oustaz Modou Fall yëmbal la dëkk.
Modou Fall,
Abba yëmbal la dëkk.
Aba yëmbal la dëkk.
Aba yëmbal la.
Ñànku yëmbal la dëkk.
Ñànku yëmbal la dëkk. Kaa leen jàppale seen doom ci.
Ñaanku dafa soxor. Ñaanku sama waay la. Moom warul xaar sax nit di ma wax ay lii. Ñooñu waruñu xaar ma leen di woo.
Oustaz Modou Fall, Oustaz Mohamed Mbaye.
Oustaz Modou Fall moom daf maa iñaane.
Daf la iñaan.
Danaa iñaan.
Maa ngi koy ñaanal jàmm, xam na mu baax, dafa indi ay booy mbapat kum indi ma daan ko mu mere ma si.
Oustaz Modou Fall.
Waaw, soreewuñ man ak moom.
Mais Oustaz Mouhamed Mbaye.
Mohamed Mbaye mi nekk fii Sen TV. Oustaz Mohamed Mbaye
Kan la? Kuy Mohamed Mbaye?
Ah, Mouhamed Mbaye Sen TV yëmbal la
Sen TV fii.
Kooku xamuma ma koy xam.
dëkk. Ah,
Fan la dëkk?
Xam na la kay.
moom xam na la kay. Yëmbal la dëkk.
Non, man moom waaw, bu ma xamee te jàppalewu ma nag.
Moom mi station yëmbal la dëkk.
Mais moom lu tax jàppalewu ma?
Loolu tam wax la de. Mais dem nga seeti Aba yëmbal la dëkk, moom it jàpp
Aba dem ab demaguma seen kër. Émission am la Aba ba may ñibbisi, wax dëgg Yàlla moom du ma ko nëbb, jox na ma xaalis ne ma jëlal taxi nga dem ñibbi.
joxu la dara. Ah, jox na la.
Nit ku baax la, mais sama añ yi na ko préparé, moom moo ne day joxe pour ñu toggal ma.
Ok. Eh, wuy ma.
Waaw.
Dem na TFM, Aba jox na ko paas.
Waaw.
Fii yow yaa fii nawle Aba.
Ah.
Buy dem na nga ko jox paas.
Ah, kuy nawle Aba? Yow kay yaay nawle Aba.
Buy dem na nga ko jox paas.
Ah, Alima man.
Alima yow kii woo ma fi de.
Ah, wax dëgg yàlla, jërëjëf mbër. Jërëjëf mbër.
Waaye moom mooy nawle Aba fii.
Jërëjëf mbër.
Waaw, même bu nekkee nawleem tamit yow yaa am fi indi.
Jërëjëf mbër.
Sa waaye sa café bi fii la tag ba léegi. Damay jënd ndox naan de.
Yow.
Barki yàlla.
May ko ndox yow, naanal ndox.
Am na ndox, est-ce que waa jox nañ?
Ndox bi daa ko naan dala rek. Yow mooy loolu. Ndox bi ak boobu bokkul de.
Dégg nga, nee naa kii indi ma fi, yaa ma fi indi.
D'accord, ok. Mais jamono bi da nga am combat nga ni le 4.
Waaw.
Ak kan mooy sa adversaire le 4?
Nëb laay bëreel.
Nëb.
Ah.
Waaw.
Nëb.
Waaw, lu nëb da ngay gas rek suul, loolu lañ ci xam ne. Waaw, man damay gas rek suul.
Mais nëb am na problème ah.
Waaw, loolu saful wax.
Am na problème.
Damay gas rek suul. Incha allah di ñaan yàlla may ñu ndam. Di wax Sénégal ñëpp nañ ma ñaanal te ñu jàppale ma. Man damay am sax kenn du ma jëndal ticket. Man maa doon liggéey di jëndal sama bopp.
Wala ko ticket yi kenn du la jëndal.
Yàlla xam ne kenn musul yëg ku si mel ni Seydou moo daan jënd samay ticket. Waaw, te instant yii dañoo jote, du ma ko nëbb, dañoo am problème.
Waaye xanaa ñëpp nga jotee.
Waaye yow tamit xanaa ñëpp nga jot.
Mais man ku ma tooñ damay xuloo.
Mais ku wax nga ni ko daa soxor tamit, est-ce que doo xuloo ak ñëpp?
Yow da ngaa soxor, yow waxuma la, man ñee laa wax, waxuma yow. Yow buggoo ma. Waaw, yow man lay liggéey.
Kii Wala